وما أرسلنا قبلك إلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وذكي لبي وافتح الرب لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. Mbokki téléspectateur As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di dikkaat ak yéen ci seen jotaay bu am solo bi di Fasalu Ahla Dikri. Comme niñ ko daan baaxoo di defee, ba dañoo tàmbali jotaay bi, jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul aam li taifatil muridiya, di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dolli ko sàmm, aar ko, kàttanal ko ba defal ko tawféex gu yaatoo yaatu ci lépp liggéey yi nga xam ne mi ngi koy taxawee, di ko liggéeyal lislaam, waaye di ko liggéeyal yoonu murit, waaye di ko liggéeyal taalibi Serigne Touba yi. Suñu borom dolli ko kàttan ak tawféex bu baax a baax a baax ba mu am ci ndam yu kawee njortam te lépp mu àggale ko ànd ko njaboot gépp. Di ñaanal jëwriñu barab bi di Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou bi, moom it Yàlla suñu borom dolli ko kàttanal, dolli ko ak wér, ba moom it taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxaweel ay kilifaam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ciy nekk, suñu borom dolli ko ciy defal ay ndam te dolli ko cee kàttanal bu baax a baax a baax a baax a baax ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Ñëwaat nañ ci seen émission bi di Fasalu Ahla Dikri, nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di am talaata bu ne ci waxtu wi, di ci ànd ak kenn ci borom xam-xam yi. Tey ñuy dikk ak yéen ci koo xam ne ni defe naa bii mooy ñaareel yoonam ci jotaay bi, muy Serigne Abdoul Fatah Ndiaye. Ñu koy wax Serigne Abdoul Fatah Ndiaye alim. Incha allahu taala moom la ñuy wettalikoon tey ci jotaay bi, mu tontu laaj yi nga xam ne jot na fee rot, incha allahu taala. Serigne Abdoul Fatah, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax, di la dalal ci Fasalu Ahla Dikr.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fàllu Mbàkke Xikma, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaara, di ziyaare mbooleem ñiy topp seen bii di As-Samadiyya Media Group, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di ñaanal it borom barab bi ak Cheikh Abdou Samad, moom itam sun borom kàttanal ko lool ba li mu naa la liggéeyal lislaam lépp mu defe ko na mu ko bëggee. Yow itam ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaar, tey nuyoo ko ziyaar mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo doon taxawee liggéey bi ci waxtu yu nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Fattah Ndiaye alim ci nuyoo bu am solo boobu. Kon ñu ñëw rek ci laaj yi nga xam ne jot na fee rot. Mbokk mi day laaj sëriñ bi ne kii waajuram digal ne ko faseel sa jabar, ndax da ko war a topp ci lool yi?
Koo xam ne waajuram da koo digal
ne ko faseel sa jabar.
Ne ko faseel sa jabar. Ala kulli xaalin, soxna ci kilifteefug ki ko yor lay dox, kilifteefug boroom këram. Ki takk moom moo amee sañ-sañub téye soxnaam, waaye moo am sañ-sañub wàcc ko. Bu fekkee ne nag waajuram daf ko koo digal, mu xool ba loolu jubu ko, moom mu def ko, su boobaa deful benn bàkkaar. Ndax boroom kërit sariya may na ko saa yu xoolee ba xam ne mënatuta yor soxnaam mu wàcc ko. Su boobaa wàcc gi mu ko wàcc loolu ne daa am bàkkaar. Bu ko neexee it continuer téye soxnaam. Loolu mënee su koo tuddee dogoog say waajur. Mënee su koo tuddee dogoog say waajur. Li tax nag téye gi du ci am bàkkaar mooy mbir moomu daa nekkut ci loxoy waajur wi, te la ko waajur wa digal it du force ci moom mu def ko. Waaye li tax it bu ko wàccoon du ci am bàkkaar mooy dafa sax ci sunna. Abdullah ibn Omar Radiyallahu anhu nee na yoroon naa soxna bëgg ko lool, waaye mu mel ne jubuwut Omar Ibnul Xattaab. Omar digal ko ne ko wàcc ko. Nee na ma dem jàmbat ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko sama soxna kat sama baay daf ma wax ne naa ko wàcc, yonente bi ne ko wàcc ko. Nee na ma daal di koy wàcc. Ni ko noonu Ibnul Arabi nee na bu fekkee ne lay tax mu mën a jubóog waajuram mooy mu wàcc ko, su boobaa sax mënees naa sopp mu wàcc ko. Su boobaa wàcc ga sax mën naa dugg ci buntub sopp. Bu fekkee ne lay tax mu jubóog waajuram mooy mu wàcc ko, su boobaa wàcc gi mën naa dugg ci buntub sopp. Waaye ala kulli xaal ñaar yëpp dagan na. Bu ko soobee, bu ko juboo, mën naa téye soxnaam, ndax ak wàcc moom ci kilifteefu ki takk la nekk, nekkul ci kilifteefu waajur. Bu téyee soxnaam bañ a topp waajur wa, kenn du ko jàppe ku ñàkke war ma ay waajuram. Waaye bu ko la ko waajuram juboo it ba tax mu def ko la ko waajuram digal, bu ko juboo, su boobaa it sañ na ko. Bu ko wàccee kenn du ko da ngaa def bàkkaar. Deesu ko dugal ci buntub dangaa topp say waajur ci lu naqari Yàlla. Kon bu ko wàccee du dugg ci buntub topp ñaari waajur ci lu naqari Yàlla. Waaye bu ko tëyee du dugg ci buntub dogoog ñaari waajur. Kon mbir mi daal lu dagan la ci moom. Bu ko soobee téye ko, ndax wàcc nekkul ci loxo waajur wi. Bu ko soobee it mu wàcc ko. Ñaar yëpp mën naa nekk.
Tabaarakallah, tabaarakallah, sëñ Abdul Fatah. Mu mel ne fase ci jëmmi boppam, xëy na lu suñ borom daganal la, waaye du lu suñ borom gërëm. Am na ñoo xam ne dañ ko yombal, xëy na ñoxor njaay rek ñu fase xëy na dañ leen jege daal. Loolu xëy na bëggoon naa nga ñëw ci jëmmi fase, ndax luy si war a yombal la, lan mooy war a tax ñu war koo mën a def ak yu mel noonu daal.
Jërëjëf.
Laabiire daal.
Jërëjëf Sëñ Amadou Fadal. Xam naa daal yow war a tax ñu fase. Day mel na suñ jamono ji moom kenn fase wu ci. Dañuy fase ci yoo xam ne warul tax ñu fase. Lislaam, borom bi subhaanahu wa taala dafa santaane ab sëy, ndax ngir yu bari bokk na ca ngir aar société bi. Bu sëy amul, njaaloo day bari lool. Waaye it ngir identifier nit ñi, kenn ku ne ñu mën koo askanale fenn. Bu sëy amul, daanaka mën a identifier nit day jafe, ndax nit mën naa am ñaar ñuñ koy askanale ba ñett ba ñeent ba lu ko ëpp. Kon ab sëy sun borom da koo digle ngir ay mbir yu baree bari, bokk na ca nag ngir jaamu ko Yàlla. Fase it lu dagan la, daa dugg ci buntub dagan. Fase daa dugg ci buntub dagan, waaye képp ku koy def, la tax mu di ko def war naa doon yitte ju mënul ñàkk. Lu mel ne dem na ba xam ne situation yi jamonoom tax na mënatut a yor soxna si, te bañ na ko tumurankel wala bañ na koo toroxal. Su boobaa sañ na ko wàcci ci lu dul am benn ngànt. Wala mu dem ba soxna si di toggoo yoo xam ne moom mënu koo faj te neexul Yàlla. Yaakaar naa nag bu doon lool la moom, jàpp naa ne kon sëy yu bari mën naa jeex. Ndax li soxna yi toggoo ci suñ jamono jii te neexul Yàlla bari na lool. Te la war a tax nit fase mooy xanaa sa soxna di toggoo yoo xam ne day mbir yoo xam ne neexul Yàlla, te itam jéem nga koo faj ba sonn, mënoo koo faj. Waaye daal li ci gën moom mooy ñu xam ne du lu ñu foowee, ab sëy du fowukaay. Ndax ay nit a ko séq, ay mbokk ko séq. Même ñaar ñi sëy buñ doonul ay mbokk it, léeg-léeg seenub sëy doom dana ca juddoo. Te ñaare day def na buñ teqalikoo doom jooju tumuranke da ko yomb lool. Waaw, moo tax sëy moom saa yu ci fase amee rek mu daal di indi ñëgg-ñëgg. Ngir sàmm ñëgg-ñëgg boobu yi nag war naa tax kenn ku ne décision boo ci nar a jël nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ala kulli xaal liñ ciy santaane mooy ñu góorgóorlu ci bu baax, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ci jàngalee mooy dafa bëggoon muy mbir mu jafe. Maanaam fase dañ ko bëggoon ngir mu bu dee suñ jamono yi léegi nag dafa mel ni nit ñi dañoo jàpp ne dafa yomb, waaye dañoo bëggoon mu doon lu jafe. Moo tax sax am na baat yoo xam ne boo ko waxoon lislaam daf lay wax nga leeral ko, ndax bëgg rek mu gën a leer. Te itam saa yoo wàccee it ñu ubbil la ay bunt ngir nga jotaat ci. Moo tax gis nga dañ lay wutal iddaag yooyu yëpp ngir bëgg rek sa xel dellusiwaat ba nga mën cee jotaat. Ndax li tax mooy Yàlla gërëmu ko daal, gënul. Fase moom fu mu nekk ñaare day demee ne Ñàkk gaa def da doon gën def ga. La lay tax lislaam gërëm ko rek mooy day doon loo xam dafa aju ci àq Yàlla ji, mooy xotti war may lislaam ju leer, lu mel ne ak njaaloo goo xam ne mënoo koo faj wala yu ko nuru daal. Su boobaa nag soo ko defee suñ borom mën na la caa gërëm, waaye bu dul loolu rek day doon ne ñàkk gaa def day gën.
Tabaarakallah, tabaarakallah sëñ Abdou Fatah ci leeral gu am solo googu. Ba tey ñu des ci fase googu, ci conséquence yi fase. Mu mel ne léeg-léeg bu fase amee danay am jafe-jafe yu am ci diggante njaboot geeg kii moo war a jël lii, kii moo war a jël loolu. Lislaam nan la ko séddalee? Kan moo war a kan la am, kan moo am xàq ci féetewoo njaboot gi? Ndax léeg-léeg kii ne naan damay yóbbu njaboot gi, kii ne fi nga koy bàyyi, mbiccoo mbaaloo di am ci loolu noonu. Loolu nan la ko lislaam kii?
Waaw, loolu day ulama yi sàggane wunu ko. Moo tax boo demee ci fuqaha yi dañ koy wutal ay buntu, baabul kafaala dañ koy wax. Kan moo war a yar? Day def ne nit ñaare nag yar moom daanaka bàyyee ci mujj, bàyyi moo mujj ci ñi war a yar, rawatina bu dee ñoo xam ne kàllafaguñ. Ndax gone la muy laaj ci ab toppatoo day def ne ñaare bàyyi mënu ko. Moo tax xale bi su fi ay waajuram teqalikoo, lislaam day wax ne nañ ko jox yaayam, ndax yaay moo gën a placé wu ci man koo toppatoo. Su boobaa nag dund ba bàyyi lay war, yaay mooy yor, waaye bàyyi mooy dundal di faj, waaye xale bi day nekk ci peggu yaayam. Moo tax ñu ne bu fa yaay jooju nekkul sax nañ ko jox maam ji jur yaay, bu fa kooko nekkul ñu jox ko mbokkum yaay, maanaam ko bokk ak yaay ndey ak baay wala ko bokk ak yaay baay. Bu fa ñooñu nekkul nag ñu soog koo indil baay. Nga xam ne kon la ci lislaam bëgg rek mooy maqsad bi ci àtte boobu mooy xale bi bañ a tumuranke. Bañ a tumuranke moo tax mu féetale ko ca wàll gale, te gis nga wàll googu yëpp ay jigéen lañ koy jox ngir bëgg rek mu gën a mën a kii. Bu fekkee ne it bàyyi nag tumuranke ga ca lislaam doon bañ mën na ko caa taxawu ba du am, su boobaa kon moom itam mën na koo yor. Waaye xëccoo gi moom ci lislaam ak séddoo gi moom man gisuma ko fenn. Séddoo gi naan góor day dem ca baayam, jigéen dem ca yaayam, moom dajewuma ak moom fenn. Ala kulli xaal daal xale yi rawatina buñ tollee ci ab làddanti nga xam ne kàllafaguñ, la leen la ca lislaam santaane mooy nañ leen jox seen yaay. Bu fa seen yaay nekkul ñu jox leen maam ji jur seen yaay wala seen mbokkum yaay. Bu ñu xasee ba kàllaf nag kenn joxlawut kenn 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 ku ne kàllaf nga yaay xool koo bëgg a féeteel nga féeteeg moom.
Tabaarakallah. Jërëjëf sëñ Abdou Fatah ci leeral yu am solo yooyu noonu, ci laaj yooyu noonu. Mbokk mi day laaj sëñ Abdou Fatah ne lan mooy àtteb julli ci gannaaw imaam joo xam ne nii dafa siiwe ak kàccoor.
Imaam joo xam ne Dafa siiwe ak kàccoor.
dafa siiwe ak kàccoor.
Waaw.
Nit ñi xam nañ ne ak kàccoor.
Waaw, loolu day boroom xam-xam yi dañoo wax ne julli gi wér na. Wa sawaabu annaha tasix, yaani anna salaatahu saxiixa. Julli gi wér na. Ndax Abdullah ibnu Omar yaakaar naa, déedéet, Abdullah ibnu Abbas doon na julli ci ginnaaw Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saxafi, te ak kàccoor la amee woon gu fés goo xam ne saxaaba yépp a ko xam, te daan na julli ci ginnaawam. Li ci lislaam di wattandiku daal mooy ñu def ko imam ratib moom nga xam ne saa yoo ñëwee ci jàkka ji moom nga fi fekk. Imma nag tey mu jiite leen wala suba mu jiite leen, loolu moom lislaam bañut ko, waaye nekk imam ratib bi moom mi ngoog.
imaamu doxal ci kanam
Waaye imam ratib bi moom nga xam ne ñëpp xam nañ ne mooy royukaay ci dëkk bi, ndax imam boo gisee li tax critères yi ñu tànn yëpp ngir di ko ci tànne mooy dañoo xam ne day royuwaay ci diine. Moo tax ñaari sax da ngay seetlu bu imam defee dara day rëy lool, ndax dañ naan ku toll ne imam, ndax lu tax mooy daa nekk royukaay.
Dëgg la.
Mi ngoog. Moo tax dañuy bañ mu doon koo xam ne dafay def kàccoor gu leer goo xam ne nëbbuwul. Waaye ala kulli haal fuqaha yi nee nañ bu fekkee ne lañ cey bañ daal mooy mu nekk imam ratib, waaye julli la jiite la tey wala jiite la suba wala léeg-léeg daal ñu ne ko doxal ca kanam rek, su boobaa moom wàññiwul dara, ndax lu bari ci saxaaba yi ak taabiin yi daan nañ julli ci ginnaaw ñoo xam ne nit ñi ak kàccoor gu fés moo nekk ci ñoom, te teewul daan nañ julli ci seen ginnaaw. Moo tax boo demee ci téere fuqaha yi la ñuy tere ca moom mooy mu nekk imam ratib. Mu nekk imam ratib lañ cey tere.
Tabaarakallah, tabaarakallah sëñ Abdou Fatah ci leeral gu am ko solo googu noonu. Charte imam kon buñ ko doon wax ni charte imam, charte yi nga xam ne mooy tax nit ñi mën koo tànn ci imam, du ñàkk am nay charte, nga ñëw ñu charte yooyu.
Waaw, sartu yooyu bari na. Egg na ba ci 8 ba egg ci 10. Bu fekkee ne imaam yi ajjuma la, moom day yokkaat ñaari sart. Bokk na ca sart ya day doon góor. Day doon góor. Ci ngirum al imam Malik, imam du doon jigéen. Waaye bokk na ca sart ya day mukallaf. Ndax ku nekkul mukallaf julli warut ko. Ku julli warut bu jullee naafila la. Sañu te jiite ñoo xam ne julli da leen a war. Moo tax dañ cee sart mu nekk mukallaf. Ba ca toppit mooy dañ cee sart mu xam sarti julli. Duñ ci sart mu doon ab faqih bu bari lool xam-xam. Wala ab usuli wala nangam, kenn du ko ci sart. Waaye lañ cee sart moom mooy sa ponk ya mënul ñàkk ci julli na ko xam, na xàmmee ponk yooyu. Ñu sart ca it na ko mën a def, bi mu ko xamee ba pare na am kàttanu man koo def. Mi ngoog. Moo tax silmaxa kenn terewut mu nekk imaam, ndax bokkut ci sart yi mën a xool. Waaye na fekk mu doon koo xam ne day mën a def mboolem ponk yi. Loole it bu jàllee dañ cee sart mu nekk as gor, ndax ab jaam yiliful boppam. Ginnaaw ba yiliful boppam, saa yuñ ko defee imaam ratib, loolu nag ab sart la ci ajuma. Ndax moom ajuma ji da ko warut. Ndax jamono jami dem di julli ji ajuma, ab sangam mën na koo soxla. Dañ ciy sart it mu nekk muqiim, maanaam ku dëkke ci dëkk bi, koo xam ne jumaa da koo waree ci dëkk bi ak yooyu. Ala kulli xaal sart ya bari na. Imma nag na doon ku yiw na nangam, yooyu moom luñ ci sopp la, waaye ni ko ci sart. Waaye sart yi daal yi ci gën a wér moom nga xam ne moom foo mu dajee ci nit rek mat na imaam, mooy na doon góor, na mukallaf, na xam sarti julli gi te na ko mën a def. Na ko mën a def.
Yooyu mën nañu wax daal kon mooy charte sixa yi nga xam ne bu amul rek.
Bu amul waaye yii moom bu manqué julli gi ci boppam dadul wér.
Tabaarakallah.
Julli gi ci boppam dadul wér.
Tabaarakallah, sëriñ Abdou Fatah, ci leeral gu am solo googu. Mbokk mi day laaj sëriñ Abdou Fatah ne lan mooy atteb, xam naa kàddu gi xaw naa kii, mooy Yàlla ci jigéen ba mu jëlee ci ab ëmb.
Mooy Yàlla
ci jigéen ba mu jëlee ci ab ëmb.
Koo xam ne dafa séq ak jigéen.
Waaw.
Ba mu jëlee ci ab ëmb.
Waaw, ëmbal nit ci gàttal rek. Ëmbal ak jigéen ci lu dul yoon ba noppi takk ko ci kaw ëmb bi.
Ah waaw kay. Takk ko ca kaw ëmb ba. Waaw, bu dee ci ngirum al imam Malik moom sëy booba wérut. Te sax nag mooy ngirum fuqahaa yëpp ba mu des ahnaaf yi, daanaka ñoom ñoo ci génn. Ndax benn riwaaye ci masabu Abu Xanifa, ñoom dañoo wax ne bu ko takkee ngir suturaal ko, maanaam ngir bañ ab deram yàqu, dana wér. Waaye ci ngirum al imam Malik, ngirum al imam Abu Xanifa ak al imam Shafi ja sart ne bokk na ci li tax di sun mën a may jigéen mooy bu nekk ci ëmb. Bu fekkee ne nag dañ koo maye ci kaw ab ëmb, sëy bi wérut, dañ koy tas. Waaye laneen li ci xaw a doon dansé mooy bu fekkee ne da koo ëmbal, xam moom ci boppam xam ne ndaw si ëmb na, ñu may ko ko ci kaw ëmb bi mu séq ci ak moom, moom araam na ko tifaaxan, duutu ko mos a daganati. Mooy xam na ne ndaw si dafa ëmb, ñu may ko ko mu séq ak moom ci kaw ëmb bi, su boobaa araam na ko tifaaxan. Bu fekkee ne nag dañ ko ko may rek te séqunu, su boobaa dañ koy tas. Buñ ko tasee nag, bu fekkee ne moom mooy ki ko ëmbaloon, dañ cee sart bu jigéen ja amee doom mu toog ñetti set. Bu jigéen ja amee doom day toog ñetti set, ñetti laab. Te ñaareelu ëpp ci jigéen ñi bu ñu nàmpal duñ gis baax. Kon daanaka day dem ba feral soog a tàmbale gis ay baax, te loolu lépp da koy xaar nag. Kon daal bu fekkee ne dafa séq ak jigéen ba mu ëmb, mu xam ne kii ëmb na, takk ko ci kaw ëmb bi, bu ca séqee ak moom araam na ko te dootu ko dagan. Bu ca séqul ak moom nag dañ koy tas, te buñ ko tasee jigéen ji day toog ba am doom toogaat ñetti set seetlu. Bu toogee ñetti set, su boobaa mu soog koo sañ a jëlaat.
Tabaarakallah, tabaarakallah, sëñ Abdou Fatah, defe naa ne laaj boobu leer na macha allah ci ni nga ko faram-fàccee. Mbokk mi day laaj sëñ Abdou Fatah ne ku fekke jullit néew, nga dab imaam, nga dabe. Bi nga dabee imaam dafa daal di fi nga ñëwee rek, imaam bi mu kàbbaree rek daa daal di sëlmal. Gannaaw kàbbar bi nga fekkee rek sëlmal moo ci topp. Muy laaj kon mu mel ne kon am na kàbbar yu ko raw, kàbbar yooyu ko raw noonu bi mu sëlmalee ndax day Day fay julli gi wala day daal di sëlmal rek ànd ak imaam rek mu daal di?
Bu fekkee ne
Daa dab imaam ci jullig néew. Imaam kàbbar rek daal di sëlmal, nga xam loolu la am ci julli gi.
Ah, imaam daa kàbbar rek
bu mujj rek après da bi mu jàng ñaan daal di sëlmal. Léegi maanaam mu mel ne kon benn kàbbar la fekk julli gi?
ci ko raw da koy fay wala
Waaw, benn kàbbar la fekk julli gi. Ndax léegi maanaam bu imaam sëlmalee moom kàbbar yi da koy fay, wala bu imaam sëlmalee rek moom jeex na?
Waaw, jullig néew ñeenti kàbbar la. Kàbbar bu ne dafa taxaw taxawaayu ab rakka. Su ko defee nag, képp koo xam ne ñëw na fekk fi ab kàbbar, dañuy jàpp ne bokk na ci julli gi. Bu fekkee ne daa ñëw fekku fi benn kàbbar, ni ki moom daa ñëw rek kàbbar, far bi mu kàbbaree daa kàbbar rek imaam sëlmal, kon dañuy jàpp ne moom bokkul ci julli gi. Am na tiyaabab julli, am na tiyaabab julli, waaye su boobaa fay dara du ko war, ndax dañ koy jàppe rek koo xam ne julli gi da koo raw. Mooy koo xam ne fekke ne fi ab kàbbar. Waaye ki nga xam ne daa ñëw moom fekk kàbbar yëpp jeex, nga xam ne moom daa ñëw dabe kàbbar, daa kàbbar rek dégg imaam sëlmal, moom dara warut ko. Immaa nag bu dee xas na fekk ab kàbbar, kon bokk na ca julli ga. Masabu imam Malik nag ak Shafii ak Abu Xanifa, ñoom dañoo jàpp ne xadis ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon te Muslim soloo ko, mooy ida uqimati salaatu famsu ilayha bisakina fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu ca Buxaari yu, wala fa atimmu ca Muslim. Ñoom dañoo jàpp ne loolu génn julli génnu ci. Kon julli goo xas ba kàbbar rek, lu la ca raw da nga koy fay. Séparé wuñ jullee ak néew wala julli dara. Ñoom dañoo jàpp ne julli gu mën a doon rek, fa ma adraktum fa sallu wa ma faatakum faqdu. Su boobaa nag buñ selmalee day kàbbar kàbbar yañ ko rawee te jàng ñaan gu gàtt. Day kàbbar kàbbar yañ ko rawee bu imam sëlmalee, moom day continuer eggaleeg julleem, waaye day kàbbar kàbbar yañ ko rawee. Bu dee dafa fekk benn kàbbar rawee nañ ko ñett, su boobaa day kàbbar ñetti kàbbar te jàng ca ñaan gu gàtt daal, bañ a guddal, ndax day def na ñaare ba imam sëlmalee rek ñoom daal dinañ dem. Su boobaa kon moom ngir bañ a teqalikoog mbooloo ma day jàng ñaan gu gàtt rek, nga xam ne ñetti kàbbar yooyu daanaka moom xaw naa mën a sësaloo. Su kàbbaree rek ñaanal néew bi ñaan gu gàtt daal di sëlmal, man leen a dab. Waaye ci kaw nag fekk na fi ab kàbbar. Waaye bu dee daay ñëw kàbbar imam sëlmal, nga xam ne kàbbar bu mujjub imam sax fekk wu ko, daay ñëw rek kàbbar fekk imam sëlmal, kon dañuy jàpp ne bokkul ci julli ga, moom du fay dara, day dem. Nekk noonu it am yenn borom xam-xam moom yu jàpp ne fay gi mi fay moom du lu war, fay gi mi fay du lu war. Bu imaam sëlmaloon mu sëlmali dara nekku ci. Waaye la gën mooy bu imaam sëlmalee mu fay julli ya ko kàbbar ya ko raw. Su boobaa bu imaam sëlmalee ñaari kàbbar la ko rawee wala benn wala ñett, da koy fay, waaye bu cay ñaan da cay ñaan ñaan gu gàtt rek.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Jërëjëf sëñ Abdou Fatah ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moom. Mbokk mi day laaj sëñ Abdou Fatah ne aaya bi suñ borom di wax ne kullu nafsin zaiqatul mawt, lay laaj ndax kullu googu noonu kullu guy matale la wala daa am na ñum settee.
Kullu nafsin
zaiqatul mawt. Muy lay laaj ba xam maanaa loolu noonu ndax ñëpp la matale wala am na ñun ci génne.
Waaw, kullu nafsin daiqatul mawt day mufassiroon yi moom dañoo wax ne ñëpp la matale. Bépp bakkan rek, ba ci malaaka yi dañ leen caa dugal. Kullu nafsin daiqatul mawt ñëpp la matale. Immaa nag waqtul mawtu moom kenn dugguwu ci, ndax day daal di faatu léegi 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 nii rek. Ndax it sax na moom, sax na ci nassul Qur'an, sax ci xadis ne ba tey yonente Yàlla Isaa moom faatuwul te nekkatul ci sun ay gët. Kon dem na ba jàpp nañ ne sax dana ñëwaat jëmmi jamono, waaye ala kulli xaal bu ñëwaatee dana faatu. Ba ci noonu nitug Yàlla ko baax kookee ñu daan wax xadir wala Xudar, benn la, ba tey jàpp nañ ne moom itam faatuwul. Waaye ala kulli xaal rek mooy kullu nafsin moom daa'iqatul mawt, dañoo wax ne umum la moom, ñëpp a dugg ci biir. Imma nag kañ la ñi faatu moom loolu Yàlla ko xam, waaye moom dañoo wax ne kullu googu kenn génnu ci. Waaw, bépp nafsu rek génnul ci loolu.
Tabaarakallah, Tabaarakallah sëñ Fata ci leeral gu am solo googu.
génnul ci kullu gi.
Mbokk mi day laaj ne dafa wax ne Ayuba dafa feebaroon feebar bu metti bu ko daloon, boo xam ne sax ne wax na ne génnoon na dëkk ba.
Muy wax ne ñu wax ne yonente yi alayhim salaatu wasalaam, feebar bépp buy dal nit boo xam day tax nit ñi di ko daw, feebar yooyu dafay jomb ci ñoom. Muy laaj nag ndax feebar booba dàqoon, maanaam ndax loolu dàqonte nag loolu daloon Ayuba wala det?
Déedéet, dàqonte wuñ, ndax mbir mi nekkul ak taarut.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nit ñi dañoo xamul lan mooy ak taarut. Ñaar ñu bokkut fuñ jëm. Lu wér la ci ne Waaw, mi ngoog ñaari contraire, nit ñi dañ ko xamut.
Yu woroo contrat.
Lu wér la kay ci ne xadis moom Yàlla du yónni yonent bu ñu daw, ndax buñ koy daw du wax la ko Yàlla yónni.
Dëgg la.
Loolu wér na.
Dëgg la.
Te Ayuba it feebaroon na bañ koy daw. Waaye loolu na nga koy déggee mooy Ayuba dawuñ ko ngir feebar ba. Feebar bi taxul ñu koy daw. Feebar bi daa yàgg ba nit ñi abandonné ko, ñàkk sàmm kóllëre giñ seqoon ak moom. Ndax nee nañ feebar na 18 at, ñenn ñi wax ne 15 at. Feebar bi nag yàgg gum yàgg tax ay xaritam yépp ak i mbokkam mujj dem Bàyyi ko ba daanaka ñaari góor rek ci ay mbokkam ñu mujjoon daan ko awatloo, bu kii xëy see nekk ci moom, bu ëllëgee keneen ñëw.
ñu bàyyi ko daal.
Ndax ñëpp dañoo mujj rek. Te loolu sax nag ngir nga xam ko mooy ba suñ jamono ji rek day am.
Day am, waaw.
Koo xam ne bu sëb tëraay yàggee rek dootoo gis kenn moom.
Dëgg la.
Kon daw gañ ko doon daw, dawuñ ko ngir bañ feebar ba wàll leen. Waaye dañ ko doon daw ngir ne mbir mi daa mujjoon yàgg rek. Waaw, daa mujjoon yàgg. Waaye feebar ba doonut buy wàlle bañ koy daw ngir bañ mu wàlle leen ko. Ala kulli xaal ab yonent feebar buñ koy dawee du ko dal.
Am loolu.
Imma nag nit ñi mën nañ koy daw ngir seen ay yeneen mbiri bopp, ndax bari na ay yonente yoo xam ne doon nañ leen daw te feebar taxut. Yonente bi alayhi salaatu salaam am na ñoo xam ne dañ ko doon daw ngir ne dañoo wax ne day jabar, ndax boo ko dégloo rek gëm ko. Ñu daan moytu ay jotaayam ngir bañ koo dégg. Kon ab yonente moom des na ko daw, waaye deesu ko daw ngir feebar bu ko dal, ndax loolu day mel ne suñu borom da ko gàccaal. Waaw, ndax yónni la ba pare teg la ab feebar, kenn bëggu laa jege ngir sa xet wala sa nangam, loolu day mel ne suñu borom dalaa gàccaal.
Dëgg la.
Moo tax kon ñaar yi waroowuñ. Doon nañ ko daw waaye dawuñ ko ngir feebar ba. Te ab yonent it feebar bu tax ñu di ko daw moom du ko dal.
Tabaarakallah, tabaarakallah, sëñ Abdou Fatah, ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moomu. Ba tey mbokk mi day laaj ne lan mooy atteb ger.
Ger.
Ger, rawatina lu mel ne nga xam ne miin nañ ko ci suñu réew mi léeg-léeg. Boo nekkee ci aw yoon ñu arrêté la di la càmbar. Xëy na nga am loo manqué le, nga ragal ñu tardé la wala yu mel noonu, nga neexal ki lay saytu ngir bu bàyyi la nga jàll. Loolu noonu. Ak ci ger ci bi si fa am ma rek. Loolu noonu naka la ko lislaam di attee?
Ala kulli xaalin moom ger dafa bokk ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo tere, ndax dafay yàq aw dëkkiin, dafay yàq nosiinu àddina, dafay yàqit ay jikko. La ca nekk daal ci yoo xam ne suñ borom ber na ko ci anam di ko tere bari nañ lool. Mbañum rus da koy bañ, riba daa nekk ci biir, fen daa nekk ci biir, ger yi daal mbir yi ci aju dafa bari lool. Su ko defee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na laana allahu rashi wal mustarshi, sun boroom rëbb na kiy ger ak kanuy ger, ndax ger ñaara koy def, kiy joxe ak kiy jël. Imma nag li nga wax mooy bu fekkee ne daa loru ba tax mu def ko, moom dafa leer ne lii ñu ko bëgg a téye moom du ay sartu du dara, ndax léeg-léeg moom day def ne rawatina suñu réew yu xawee suufe yi, def na ñaari moom saa yu ñu la bëggee arrêté moom mën nañ la arrêté, ndax dana am sax lees lay laaj loo xam ne xamoo ko woon, xamoo ne lii da nga ko war a am. Su ko defee nag moom bu fekkee ne ak loru moo tax te mu xam ne bu ko defut danañ ko yóbbu wala danañ nangu alalam wala danañ ko laaj lu gën a metti, moom sañ naa joxe ngir sàmm alalam, waaye moom rek moo ko sañ. Kay nangu moom amul sart bu tax mu sañ a nangu. Imma kiy jël ger moom amul loru gu tax mu sañ a jël ger, loolu la fuqaha yi wax. Waaye kiy joxe moom bu loroo ba xam ne lii bu ko deful du sotti, léeg-léeg da ngay am sa malaat ñu ne la faaw mu dem bitim réew, ngay def ay pexe ngir mu dem, waaye kii di xaw a dëgër loolu ña la ko xaw a jox, ña la ko war a jox di la ci laaj dara, te yow bañ nga sa malaat bii loru, te boo ko joxewul moom ñoom ñoo la ko war a jox te xam na fi ñu lay téye. Su boobaa sañ nga ko joxe ngir xet li sa malaat. Nekk noonu it alal noonu, ndax kulliyaatul xams usuli yoon yi dañoo wax ne diine ma nga ca, bakkan ma nga ca, waaye alal ma nga ca, comme ni ci ab der nekkee.
Am xel nekk ca. Kon su ko defee lislaam ni mi sàmme diine, di sàmm bakkan nit, noonu lay sàmme alal. Julli doo nga boo ko doon def, nit sàcc sa alal, sañ nga koo dagg dem topp ko ba jotaat sa alal. Niki noonu sa alal kon bu ko nit bëggee jël rek ci ay tappaleeg yoo xam ne tegul fenn, te mu leer na la ne boo defee ni mën ngaa jotaat ci sa alal, sañ nga koo def. Loolu moom mën naa dugg ci buntub loru. Kon yow miy joxe ngir dabu sa alal, sañ nga ko, ndax loolu ak loru la. Waaye moom mii jël moom sañu koo jël. Kon su ko defee bu fekkee ne yow joxe gi loru doo nga tax, waxuma nag koo xam ne dafa wàcc yoon ba mu leer ko ne ko dafa wàcc yoon, muy joxe ngir di jàll, kooku moom ñoom ñaar ñëpp a bokk bàkkaar ba. Waaye bu fekkee ne buntub loru la, dangaa loru ci ne lii su ma ko defut dinaa ñàkk sama alal, te du woon ak wàcc yoon goo xam wala dara, nga joxe ko ngir sàmm sa alal, su boobaa yow ab bàkkaar nekku ci, ndax buntub loru ci la dugg, daa dugg ci buntub ko loru.
Tabaarakallaa sëñ Abdul Fatah ci leeral gu am solo boobu ci laaju mbokk moomu. Mbokk mi day laaj si Abdul Fatah ne ki nga xam ne dafa am soxna, soxna si mu dig mu koy digal julli, waaye mu ànd ci ak fettirlu, nangu koo dégg ci loolu noonu. Mu laabiire ko ba sonn ci muy julli, nangu ko def. Ndax charia maanaam da koy digal mu fase soxna soosu, wala mën naa wéyaale soxna si ci loolu noonu?
Waaw, mbooleem ndigali sunu borom yi, sunu borom dafa sàmm ci, dafa sàkk ci kilifa gune mu di ko soññi, di ko digal ñam yilif. Su ko defee baay bi war naa soññ doomam yi nga xam ne kàllafaguñ, ku ci jar jubbanti it te mu mat ko mu jubbanti ko. Niki noonu sax imam bi noonu la waree sàmm maamum yi nga xam ne dañu nekk ci ginnaawam. Ndax yonent bi alayhi salaam ba mu tuddee xaddis ba mu koy daane dafa wax ne sax imam bi ab sàmm la. Niki noonu boroom kër bu ne it bokk na ci ay masuliyaatam ndigali sunu borom yi mu taxawee ko ci kër gi. Te ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Léegi nag su ko defee nag kenn ku ne say responsabilité dafa am fu la Yàlla yamloo. Am na koo xam ne dooleem ci ndigali Yàlla yi egg na ci sañ a rey. Ku ñu war a rey sañ na laa rey. Am ci koo xam ne dooleem ci ndigali Yàlla yi egg na ci sañ a dóor, sañ a tëj. Waaye am na ci koo xam ne nag digle dongu la sañ, te mooy borom kër bi. Su boobaa nag sañ na koo wacc. Da koy war a wàcc sax bu fekkee ne da ko weddi ngir weddi julli. Bu fekkee ne ndaw si dafa bañ a julli ngir ne daa weddi julli, ab yéefar la mutlaxan, te ab jullit sañu te sëyikub yéefar. Su boobaa da koy wàcc, te force la it da koy wàcc. Bu fekkee ne nag comme li xew suñ jamono ji rek la, weddiwul julli waaye sàggane ko rek la, ak topp ay yittey jamonoom, su boobaa nag moom mooy xool bu ko neexee sañ na koo wàcc. Te nag bu fekkee ne sa soxna si dey sa ndigali bopp yii bu ci jaarul nga wàcc ko, la sa baay bëgg ci moom bu ko deful nga wàcc ko, la sa yaay bëgg ci moom bu ko deful nga wàcc ko, kon anamoog li ko sun borom sant. Te jigéen ñi nag ni mu leen leere ne sama borom kër li ma digal bu ma ko deful dana ma wàcc, li ma baayam ak yaayam di digal bu ma ko defut dana ma wàcc. Bu ko leeroon ne it ndigali Yàlla yi loolu la la jaral, du ko sàggane.
Dëgg la.
Kon la tax mu sàggane ko mooy yow itam yaa ci ànd ak moom rek. Ndax yaa gënal sa ndigali bopp yi ak sa ndigali waajur yi ci ndigali sun borom yi.
Dëgg la.
Boo ko wëccut it kenn du la wax wëccoo, maanaam lan moo tax wëccoo ko. Su fekkee ne ci ngirum alimam Malik mii, bu fekkee nag ca xanaa bile ñoom indi nañ ca yeneen i wax yoo xam ne moom dañoo wax ne da ko war a wàcc. Waaye Malik daal ñaari sart la. Bu fekkee ne daal daa bañ a julli ngir weddi julli, su boobaa da koy wàcc ndax ab yéefar la. Waaye bu fekkee ne daa bañ a julli waaye weddiwul julli, waaye nag weddiwul julli waaye xëy na daa tàyyeer rek wala sàggane ak nangam ak nangam, kon su boobaa moom mooy xool bu ko soobee téye ko te di ko digal rek, ndax moom fi ko Yàlla yemloo mooy di digle, jëloo wuñ ko beneen dogal. Bu ko soobee it mën na koo wàcc nag. Mën na koo wàcc.
Tabaarakallah sëriñ Abdul Fattah ci leeral gu am solo boobu ci laaju mbokk moomu. Mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dafa yeex a julli ba waxtu wa jeex, waxtu wa Muxtaar ma jeex te tay ko, kooku lan mooy di àtteem?
Waaw, ala kulli xaal julli ci waxtu lañ wax. Waxtu léegi waxtu nag dañ ko séddale Muxtaar ak daruur. Nit ki moom li feeg julli na ci waxtu wi rek bàkkaaru wut, li feeg julli na ci waxtu. Moo tax Ibnul Arabi waxoon man maata fi asnaai waqtiha lam yamut aasiyan, koo xam ne daa faatu ci biir waxtu wi Moo xam ci Muxtaar mi la wala ci daruur ci, kenn mënu koo limaale ne daa faatu ci bàkkaar, faatuwut ci bàkkaar, ndax waxtu wi moom jeexagul. Moo tax it waxtu sax buñ koy sàkk sart ci nit, ca aaxiru daruur ya fa lañ koy sart. Ni ki ñañ la jàng
Ba ci bu ko julliwut ci daruure bi sax amagut ba, maanaam bu ko Muxtaar mi jeexee te julli na ko ci daruure gi sax.
Sax amut bàkkaar. Waaye dañ ne li gën mooy muy julli ci Muxtaar. Julli ci Muxtaar dafa gën. Waaye nag ku julli ci daruur it kenn sañul wax ne dafa am bàkkaar, kenn sañu koo wax. Loolu la fuqahaa yi saxal. Waaye ala kulli xaal bu dee dara warulu ko, du benn ngànt, la gën mooy nay julli ca njëlbeenug waxtu wa, di julli ci njëlbeenug waxtu wi. Moo tax Ibnu Arabi wax na ne koo xam ne dangaa dem ba ca mujjug daruur ja te jeexagul nga faatu, sax kenn sañul wax ne dangaa faatu ci mooy Yàlla, ndax waxtu wi jeexagul. Moo tax ulama yi bu ñuy wax julli dañ naan li suñ borom sart mooy julli ci waxtu. Waxtu nag dafa am Muxtaar ak daruur. Looloo tax nag képp koo xam ne xaw ngaa jàpp nekk ci dara, ñu ne la sañ ngaa julli ca daruur ja, ndax ba tey waxtu yi nag moom daa jeexagul moo tax.
Baarakallah.
Bu dee fii nag xëy na ni ko borom xam-xam yi jàngalee, li tax mu xaw a metti lool ci dégg mooy bëgg nga sonn ci, ndax day def ne mbir yi nit ñi moom ñaare saa yoo leen yombalee dara rek ñu far ko sàggane.
Dëgg la.
Waaye ala kulli xaal daal ginnaaw ba julli na te julli na ci waxtu wi, kon dañuy jàpp ne moom defut ak mooy Yàlla.
Waaye nag ci tayeef la.
Waaw, ci tayeef ak ñàkk tayeef a ci yem. Ala kulli xaal day dugg ci buntub sàggane, sàggane ndigali suñ borom yi. Ndax la Sëñ Tuubaa jàngale woon ne ngëneelul julli mi ngi ci njëlbeenu waxtu wi, ngëneelul julli mi ngi ci njëlbeenu waxtu wi. Ala kulli xaal julli moom loo gën a teel a julli ci njëlbeenu waxtu wa, tiyaaba ja gën a bari.
Tabaarakallah.
Tiyaaba ja gën a bari. Waaye ala kulli xaal daal maadaama julli na ci waxtu yi moom, man gisuma dajeeguma ak fenn foo xam ne dañ koy bàkkaar lool wala dañ koy maanaam jàpp ne daa mooy Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ci waxtu wi nag ci la julli moom, waxtu wi jeexagul.
Dëgg la.
Moo tax sax nag kooku mënee su koo jàppee ku bàyyi julli. Moo tax bu ñuy sart ndax nit daa bàyyi julli wala bàyyiwut julli, dégg nga ca tasur si xaar nee na dañuy bàyyi ba daruur ja desut sax ab yemoo.
Dëgg la.
Ab yemoo.
Dëgg la.
Desut sax ab kàbbar ba mu yàgg mu ne yemoo sax xaju ci. Waaw, su julli wa dañu soog a xam ne kon kii daa weddi julli gi.
Tabaarakallah.
Waaye li feeg mi ngi nangoo julli moom dañuy jàpp ne kon def na ndigal suñu borom bi.
Tabaarakallah, tabaarakallah, tabaarakallah. Si Abdou Fatah, nga xam ne kon daal maanaam daruura yi moom li ñu war a xam mooy daruura yi ci waxtu wi la bokk.
Ci waxtu la bokk. Waxtu wi moom waxtu la rek. Léegi Muxtaar, baat bi dafa firi boppam. Tànn nañ nga julli ci lii. Waaye boo ko julli wut it, bu ko ngànt waralee mën ngaa julli ci lii. Waaye ba tey nag lépp waxtu la.
Tabaarakallah.
Moo tax nag Muxtaar ak daruur it ñaare doo dajeek fu ko xadis di jàngale.
Tabaarakallah.
Xadis balam jàngale woon ci xadisu Jibril ba muy jàngale ne julli gi yonent bi alayhi salaam njëkk a julli. Mu ne keroog bi ma rañaanee ba ñëw, Jibril dafa ñëw jiite ma tisbaar. Gis nga waxtu yi li muy wax, premier jour bi da ko jiite ci njëlbeenu waxtu wi ci tisbaar. Deuxième jour bi daa ñëw jiit jullee ko ca daruur ja. Loola kon da ko doon wax ne da ko doon wan ne ko waxtu fii la tàmbalee yem fii. Loolu la ko doon wan. Kon ñaari fan la ko jiite julli.
Tabaarakallah.
Waaye waxtu wu ne premier jour bi ci njëlbeenu waxtu wi la koy julli, deuxième jour bi ca mujj ga. Fuqaha yi nag nee nañ loolu ab wane la buy wane ne waxtu fii la tàmbalee yem fii. Immaa nag fuqaha yi ñoom ñoo ko séddale, tudde lii Muxtaar, tudde lii daruur. Waaye ala kulli xaal lépp waxtu la rek moom.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Jërëjëf Sëñ Abdul Fatah ci leeral yu am solo yooyu ci laaj mbokk moomu noonu. Mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne dafa njaalo ak nit, xaw naa nuroog bi ñu doon laaj. Waaye ki nga xam dafa njaalo ak jigéen ba noppi takk ko, ndax loolu am na ci ab daan wala déet lu weesu njaalo bi?
Déedéet. Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu waxoon na ne ida sana rajulun bimraatin lam yaxrum alayhi nikaaxuha. Nit bu njaaloo ak jigéen, loolu araamalu ko. Te nasu Qur'an bu leer la ci ne ak mooy Yàlla du araamal lu dagan, ak mooy Yàlla du tax lu daganoon araam. Moo tax fuqaha yi wax ne nit bu fekkee ne daa njaaloog nit, buñ leen jaarale fañ leen war a jaarale ba pare, moo xam ci xadd leen wala du barab bu ñu xadde nit, waaye tuub nañu, tuubal nañ ko seen borom. Li ci ngirum imam Malik di sarta mooy day seetlu, jigéen ji day seetlu ndax jëlee na ci ab ëmbam déet. Maanaam day idda, iddatul istibra. Bu seetloo ba pare nag ñu xam ne ab ëmb nekku ci, bu ko takkee sañ na koo takk. Ñu ci bari nag dañuy jàpp ne azzaani laa yankixu Azaniyatu la yankuxa illa zanin aw mushrik. Loolu dañuy jàpp ne waaye aaya boobu waxut loolu. Ala kulli xaal, fuqahaa yi nee nañ bu fekkee ne daal njaaloo nañ, lañ cey sart ci ngirum al imam Malik mooy ndaw si dañ koy seetlu ba xam ne dara topp ko. Bu iddatul istibra bi jeexee nag, su boobaa sañ nañ ko koo may. Moo tax Umar ibnul Xattaab am na ñaar ñu mas a njaaloo, góor ak jigéen, ñu indi ko ci moom. Bañ saxalee ne ñoo ko def, fekk amuñu woon borom kër. Mu dóor leen yari yoon ba pare daan ne leen bu ngeen demee ngeen sëy, ginnaaw ba mënu leen a muñante da ngeen di sëy, bàkkaar bi wàcc leen.
Tabaarakallah.
Nga xam ne kon nit mën naa njaaloog nit ba pare wëlbati ko takk ko.
Tabaarakallah.
Waaye bu dee ci ngirum al imam Malik moom dañ ciy sart bala mu ko takk faaw danañ toog diir boo xam ne danañ seetlu jigéen ji ba xam ne dara topp ko ca njaaloo ba. Maanaam duñ sañ rek njaaloo tey mu xëy takk ko, waaye faaw danañ toog ab diir buñ seetloo jigéen gi.
Tabaarakallah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Fattah ci leeral yu am solo yooyu. Mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne jëkkëram da koo jox ab dépense mu dem ci marché ndugg ci lam cay ndugg ba mu des. Ndax sañ naa jëfandikoo loolu? Ndax moom jëkkër ji da koo jox dépense ne ko defaral ma nangam rek. Lam koy defaral nag moom mën na koo defar ba noppi te xaalis ba des, ndax xaalis boobu noonu sañ na koo jëfandikoo sans mu jëkkër ji jox ko ci ndigal? Mu leeral ko ko.
Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day waxoon na ne jigéen bum jël dara ci alali jëkkëram lu dul ndigalul jëkkëram. Loolu ca ajam gu mujj ga ba muy tàggatoo, xutba ba ca la ko dugal. Mu ne jigéen bum jël dara ci alali jëkkëram lu dul ndigalul jëkkëram. Fuqahaa yi nag ñoom ñoo am luñ ci istisna. Ñu ne bu fekkee ne comme dépense la, comme li nga wax, sañ na caa jël loo xam ne ay aada la. Ni ki jigéen gi dañ ko jox 5000 ne ko demal nduggi, taxi ba mu cey jël daa duggaale ci biir ndugg gi. Bu demee marché jënd mbuusum ndox naan ko, daa duggaale ci ndugg gi. Wala mu gis ko yëlaan mu sarax ko 100 francs. Yooyu ay mbiri aada la, kenn du ko tuddee sàcc sa borom kër. Imma nag bu fekkee ne da cay faj yeneen soxla yoo xam ne moom daa war borom kër ba, yeneen soxla yoo xam ne borom kër bi da koo war ci moom, su boobaa du ko sañ. Day ñëw ba egsi sàkku ko ci moom mu soog ko koo fajal. Waaye doonut ne rek day def saa yuñ ko joxe dépense, bu desee mu ne des na, fas fajee soxlaam yeneen. Waaye bu dee ay mbiri aada la nii rek, comme jëm marché jëlaale ceeb taxi, wala kala waroon a jaay jën fekkoo ko nga jënd ci crédit woo ko ne ko foo toll, mbiri aada yooyu terewuñ ko. Te loolu lépp ci dépense bi maanaam la jóge. Waaye la ñu bañ daal mooy ngay jël aw des rek di fas rek. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam tere na loolu, nee na jigéen bu mu jël dara ci alalu borom këram ci lu dul ndigalam.
Tabaarakallah, tabaarakallah. Jërëjëf Sëriñ Abdul Fatah ci leeral ko am solo googu. Mbokk mi day laaj ku ko leeral ci ayab alquran bi di wax wa huwa allazi fi samaai ilahu wa fi l ardi ilah. Loolu lay la bëgg ku ko leeral.
Wa huwa al xakimul alim.
Aaya baag.
Loolu ca suuratu Suxruf la. Al imam Xurtubi rahimahullah ba mu koy tafsir dafa wax ne aayaat ya ko jiitu, mushrikoon yi tuumaal gi ñu doon tuumaal sunu borom, di ko tuumaal ay am doom, ay am soxna, xeet yooyu daal. Ba sunu borom sax di tontu naan xul in kaana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Loolu lay tontu nag ba egsi ci loolu bi ci foofu di melal boppam. Wa huwa alladi fi sama ilah wa fil ardi ilah wa huwa alxakimul alim. Ki ngeen di tuumaal mooy buurub asamaan di buurub suuf, mooy borom asamaan di borom suuf, maanaam mooy yàlla asamaan di yàlla suuf. Li tax mu tontoo noonu nag xitaab bi mooy yéefar yi bokkoon na ci seen xeetu shirk, dañ daan wutal asamaan yàllay boppam, wutal suuf yàllay boppam, yàllay géej gi ak yàllay am doom, yàllay wërsëg, yàllay nangam, nga xam leen lu ne daa am maanaam yàllay boppam, wutal ko autour booy ñaan loola ca yàlla jooja nga jëm. Moo tax mu ne leen ki ngeen di tuumaal tuuma ji mooy yàllay asamaan ak suuf. Al imam Qurtubi noonu la ko firee. Kon li mu firi rek, wa huwa moom ki ngeen di tuumaal, allazi mooy ka nga xam ne fi samaa yi boo demee ci asamaan ilaahun moo fay buur, wa fil ardi nga ñëw ci suuf ilaahun moo fiy buur. Lu mel ne fii gi nag te mu wax asama, al imam Qurtubi dafa wax ne fii jooju dafa amee maanaam ala sama, dafa wax ne dafa am maanaam ala, comme lu mel ne wala usallibannakum fi jusuu'i naxl, dafa amee maanaam ala. Waaye ala kulli xaal li mu firi rek mooy dafay tontu mushrikuun yële doon ko tuumaal ay am doom ak yu mel noonu.
Macha Allah.
Ba mu leen di tontu nag ba egsi foofu di melal boppam, la leen wax ne ki ngeen di tooñ di ko tuumaal mooy yàllay asamaan ak suuf.
Tabaarakallah, tabaarakallah, sëñ Abdou Fatah, ci leeral gu am solo googu ci laaju mbokk moom. Mbokk mi day laaj fa anwaa, maanaam façon yi nga xam ne moom moo am ci passé.
Fase.
Fase, façon yi nga xam ne moo ci am.
Waaw, fase de am na fase mu ñuy wax fasem sunna. Man nga ne moo ci jiitu. Fasem sunna mooy booy fase jigéen gi, da nga koy fase ci ak set, day set, du yor benn sobe, du am mbërëg, du am nifaas, du nekk ci benn sobe. Nga bàyyi bam laab, maanaam bu sobe woo ba laab, ginnaaw bu sobe si jeexee nga xam dugg na ci laab, nga bañ a séq ak moom dara, fase ko te fase ko benn yoon. Su boobaa mooy fase moo xam ne di nga ci mën a jotaat. Loolu la ñu tuddee fasem sunna. Am na meneen fase moo xam ne dañ koy wax fasem biddaa, mooy su waroog sunna bi rek biddaa la tudd. Moo xam daa nekk ci mbërëg nga fase ko, wala mu nekk ci deretu wasin nga fase ko, wala sax nekkut ci yooyu yëpp, dafa laab waaye nga séq ak moom ci biir laab gi ba pare fase ko, wala sax nga di ko fase dem fase ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Bu xasee ba wuuteeg sunna rek, benn sart ci sunna ya bu ca manqué, loolu mooy fasem biddaa. Am na meneen fase mu ñuy wax fasem fayli. Fasem fayli mooy
Fase moom fasem bidaa lay tudd, waaye teewul ci fase yi lay bokk, moom wér na.
Fase ci ngirum Maalik nu mu doon tàbbi na.
Tabaarakallah.
Bu dee ci yeneen masaahib yi nag, lu mel ne Xanaabila yi, dana am nu mi doon du tàbbi, ndax dañu sukkandiku ci xadiisu Abdullah ibn Omar ba nga xam ne dafa fase woon soxnaam te mu nekk ci mbërëg, Omar ibn Xataab ne ko fayli ko, mu bañ, mu boole ko ak yonente bi, yonente bi ne ko forcé ko mu fayli ko. Ñoom dañu sukkandiku ci xadis boobu. Bu dee ngirum Maalik nag moom, fase nu mu dikkee rek tàbbi na, ginnaaw ba ki ko def da koo defee ci sago rek tàbbi na, moo xam biddaa laak fase moom mën a doon rek tàbbi na. Moo tax fase biddaa mooy bu fekkee ne lee ma waxoon ci sunna mooy na bàyyi bam mbërëgu ba set, te ci biir laab gi bu mu ci séq ak moom dara. Ñetteelu sart bi mooy bu koy fase mu fase ko benn yoon. Yi ñetti sart yi nag bu dajee fase moom la ñu tudde fasem sunna. Bu ci benn manqué mooy doon fasem biddaa. Am na fase mu ñuy wax fasem fayli. Fasem fayli mooy da nga koo fase noo xam ne li fekk idda ji jeexagut sañ nga cee jotaat, la ñuy wax fasem fayli. Am na nag fase moo xam ne safaanu fayli bi la. Fase mu ñuy wax fasem bat, maanaam ba in jeex na, sëy bi daa jeex. Loolu li koy waral mooy lu mel ne fasem simmeeku wala rëbboo wala yu ko nuru. Su ko defee xeetu fase yi moom bu mu ci mën a doon nag ci ngirum Maalik moom tàbbi na. Am na fase moo xam ne fasem fayli la, mooy li fekk idda ji jeexul sañ ko cee jotaat. Am boo xam ne du fayli waaye baada saw ji la, day amiwaat beneen borom kër del si nga soog koo jëlaat, mooy bu fekkee ne ñett yi daa mat. Am fase boo xam ne moom baa in la, seen diggante daa jeex définitivement, comme kii ma la njëkkoon a wax nga xam ne dafa ëmbal jigéen takk ko ci kaw ëmb bi séq ak moom, su boobaa dañ koy tas te sëy boobu maanaam bu tasee daal dina koy araam. Nekki noonu it ku rëbbanteeg sa soxna wala nga tuumaal ko ci ne doom ji mu jur juruma ko, waa ba tey rëbboo la rek. Su boobaa bu ngeen rëbbantee ba pare dañu tas sëy ba te dootoo ci mën a jotaat. Yooyu la ñuy wax fasem bàyyin, nga xam ne sëy bi jeex na tàkk, dootul mën a amaat.
Tabaarakallah, jërëjëf Sëriñ Abdul Fattah Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu ci laaj boobu. Ba tey mbokk mi day laaj ne ki nga xam ne soxna si nga xam ne dafa setut.
Dafa setul.
Ndax dinañ ko mën a may mu wérd, mu am ay laazim yoo xam ne da koy def. Ndax bu setut it dina ko mën di wéy di def wala déet?
Ndax bu setul dana mën a.
Dana mën a def ay wérdam.
Ay awraat. Comme tudd Yàlla ak yooyu. Waaw, jigéen bu setul lañu koy tere mooy laal ab mushaf. Ci ngirum Maalik du sañ a laal téere bi. Dana sañ a sax jàng alxuraan nag, waaye du ko sañ a laal. Kon nag ginnaaw ba sañ naa jàng alxuraan, rawatina kon yeneen tur yi, ndax nee nañ sañ naa jàng alxuraan ngir léemoo ko wala ngir nafar bañ koo fëtt ak yooyu. Kon rawatina kon yeneen tur yi Yàlla yi, moo xam zikkar la, istixfaar, salaatu ala nabi, lu mu mën a doon sañ na koo def doon te setul. Waaw.
Tabaarakallah, jërëjëf Sëriñ Abdul Fatah ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa ñu ñëw ci loo xam ne ni benn borom xam-xam moo ko waxoon fan yi.
Ku ñuy wooyee borom xam-xam. Mu waxoon ne masala miraas bokkul ci fatwa.
Maanaam?
Maanaam daal loolu.
Maanaam masala miraas dee su ko laaj ab mufti.
Waaw.
Loolu de xanaa njuumte féetewu ko kaw moom. Sharia dafa séddale mbir yi. Dafa am kum tudde ab xaadi, ab àttekat. Moom dañ ne ko yow yaay dogal, laajuñ ko ndax nii lañuy def wala nii. Waaye bu ñaar jotee ba ñëw, moom mooy sukkandiku ci téere bi, àtte ne nii ngeen di def force, ñu def noonu force. Moom mooy xaakim bi. Am koo xam ne mudarris la, moom day jàngale, day toog nit ñi di ko tegal seeni téere muy jàngale. Kenn ku ne noo déggeenam jàngale dem sa kër, yaa xam nooy jëfe. Am koo xam ne nag moom mufti la. Nit ñi dañuy ñëw di ko laaj li lënt ci seen diine, mu di leen tontu. Kooku nag bu fekkee ne miraas daa bokkul ci diine day sañuñ ko koo laaj. Waaw, bu dee miraas ci diine la bokk, sañ nañ ko koo laaj. Kon miraas léegi bu fekkee ne masala miraas bokkul ci fatwa, kon ñi am jafe-jafe miraas war a wuti boroom xam-xam bu leen ko ubbee, nu ñuy def? Dañuy toog di xaar. Kon loolu am na nag lu fuqaha yi wax lu ko nuru, mooy usuliyaatu miraas kenn du ko laaj ab mufti. Ndax kon su boobaa mufti bi day dem ba la ko taxoon a jóg day yàqu, mooy day mujj doon ab jàngalekat. Te moom defuñ.
Dañoo bëgg ñu am teqale diggante mudarris ak mufti.
Aha, mufti bi masala mi lënt la ñu ñëw laaj ko mu jubbanti nit ki dem daal di gindeeku ci diineem. Dañu bañ nga ñëw naan ko ñi war a doon ci góor kan ak kan la, mu war faa nekk di ko teqale. Xam nga loolu nekkut ab lënt, lu ñuy jàngi la ba xam ko, lu ñu war a jàng la. Kon day mel ne ku la jëlal ab bind moom, wala nga ñëw naan ko faratay aj ñaata la. Yooyu moom dañuy tere ku ko laaj ab mufti, ndax kon su boobaa day mel ne kuy joxe ab bind, te buñ ubbee bunt boobu day mujj dootut ubbeeti, waaye day far soppali ko ab jàngalekat. Te lañ jublu woon ci moom mu toog liy jaaxal nit ñi ci seen kii mu di leen ci ubbee. Maanaam lu ñu war a jàng dañuy bëgg nga dem ca jàngalekat ba mu jàngale ko. Lu la gaar ci sa dund nag nga bëgg ci ak leeral nga mën a dem jaamu ji sa borom, sañ nga ko. Kon nit sañ naa ñëw ne ko man dey sama waajur dafay jóge wala sama mag dafay jóge, kii la fi bàyyi ak kii, ma bëggoon a xam nuñ koy donale. Dala koy wax. Waaye dañuy bañ nga ñëw naan ko ñii doonu ci góor ñi ñaata la, mu war a jël temps di la ko limal ba ñu fukk. Bu ëllëgee nga ñëwati ne ko ñii doonu ci jigéen ñi ñaata la. Kon day mujj moom ab jàngalekat lay soppeeku. Moo tax kon buñ ne masalam miraas bokkul ci fatwa, loolu moom dana ma jaaxal. Fatwa kay lépp luy gaar jullit ñi ci seen dund, ñu soxla cag ubbeeku rek, war naa dugg ca biir, war naa dugg ca biir.
Tabaarakallah. Ah, loolu loo xam dañ ne bañ ne ba ne masala kay xanaa.
Waaw, masala moom kay lépp luy gaar nit ñi rek te ñu war caa soxla ak gindeeku, mën naa dugg ci biir fatwa.
Tabaarakallah.
Li ñuy bañ daal mooy ñu far ko soppilib jàngalekat rek.
Tabaarakallah.
Di ko laaj loo xam ne nit da ko war a jàngi.
Macha allah, leer na, leer na, tabaarakallah. Mbokk mi de laaj Sëñ Abdou Fatah ci ne xadis bii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kullu musawirin fi nnaar yaj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsan fa tuadibuhu fi jahannama, lay bëgg ku ko leeral.
Waaw, xadis boobu
lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax foofu noonu?
Waaw, xadis boobu ñëw na ci saxiixu Muslim. Waaye nag dañuy taxaw ci baatu musawwir. Lugatan dañ naan ashaklu awil xatt awil rasm. Maanaam koo xam ne dafa jël loxoom wala jël benn jumtuwaay di dessiner, loolu ñuy wax musawwir. Am na sax beneen xadis bu ko gën a mën a leeral, mooy bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan asadda annaasi adaban yowma alqiyaam alladina yudaahi'uuna Allaha bil xalq. Ñi Yàlla di gën a mbuugal ëllëg yowmal qiyaam mooy ñi koy toppandoo ci ni mu binde, maanaam di toppandoo Yàlla. Xam nga ki ñëw ne ray photo la, kooku toppandoowul Yàlla. Moom li Yàlla def la lay wanaat, comme ni la ko seetu bi wane. Seetu bi dangaa ñëw ne ko nu ma Yàlla binde, mu ne la nii. Photocopie bi daa ñëw ne la nii la la Yàlla binde. Ñaari jumtuwaay yi rek ñoom ñoo waroo. Kon imma photo yii moom ñuy gis nii moom du dugg ci bunt boobu. Photo yii ñuy photo suñ téléphone yeeg suñ jumtuwaay photo yi du dugg ci bunt boobu. Kon bunt boobu la cay dugg mooy ñi nga xam ne dañuy taswiir. Taswiir nag dafa doon ñaar, moo xam da ngaa def jëmm ju ne lëng ku ko làmb daj ko comme ab statue.
Wala da nga koo dessin ci barab ku ko xool di ko gis, loolu dañuy wax taswir. Su boobaa loolu moom bittifaaqil ulama dafa xaraam, mooy di rëdd, moo xam loxo nga koy defee wala beneen jumtuwaay, di rëdd ngir am lu nuroog li Yàlla def. Loolu la ñuy wax. Moo tax xadis bale moom mooy leeral bii. Imma nag jumtuwaayu photo bii rek, téléphone la wala sunu appareil yi, bu araamee kon seetu dina araam, xool sa bopp ci am ndox dina araam, ndax daf lay wan rek ni la Yàlla binde, toppandoowu ko. Su boobaa nag bu fekkee ne seetu bii dagan na, seetu bi moom daf la ko wan te boo demee mu dem. Jumtuwaay bii nag moom daf la koy mën a téyel ngir saa yoo ko soxlawaatee gis ko. Waaye ñoom ñaara yam rek. Kon photo yii moom buñ ne photo daa xaraam, dee su ko dugal ci jàkk, néeg bu mu nekk, loola taxutoon muy wax. Te munaasaba xadis bi la taxoon muy wax mooy boobu sax jumtuwaay yi far amutoon. Ba hadis bay wax la taxoon muy wax mooy ni Roma yi daan def di liggéey ay sijaada, ay rideau, ay nangam, nga xam ne ci biir liggéey bi dañ ciy ràbbaale loo xam ne boo ko xoolee xam ne lii nit la wala aw mala la. Loolu la yonente bi alayhi salaatu salaam fekkoon ci néeg yaay Aysa di ko dëggate ak ne ko coupé ko, maanaam daggal partie boobu sànni. Loolu ñoo ndax ñooñu dañoo jël seen ay loxo di ca def lu mel ne li Yàlla def. Imma nag photo yii moom araamul benn yoon. Te boo xoolee sax ñi gën a taral ci araam gi, ñoom am nañu passeport, am na photo, ñu am ay page Facebook, bind ay téere, def lépp, te loo ca dem fekk ci photo nag wax dëgg Yàlla. Moo tax kon photo yi moom duggul ci buntu boobu. Li ñu bañ nag ci photo yii moom mooy jëmmi photo bi nga jàppe ko dara. Waaw, ndax su boobaa lañ doon bañ ci jaamu xërëm day dellusiwaat. Da ngay jàpp ne daal photo bii moom comme nii ma jàkkaarloog jumaa ji nii, da ngay jàpp ne photo bii moom ab souvenir la rek, looy xool nii rek di ko gis, waaye nga bañ koo jàppe dara lu baatine wala lu ñu war a wormaal ba tax doo sañ a teg dara ci kawam, wala ngay xëy di ko fomp di raay di teg ci sa kanam. Loolu moom day daal di delluwaat ci njaamu xiram, te su boobaa loolu rek lañ doon tere ci jaamu xiram. Wala nga jàpp ne nekk gi mu nekk ci barab bi daa aar barab bi, yooyu daal la ñu bañ. Imma da nga ko cee def nii rek ngir souvenir wala ngir taarale ko barab bi, moom dara nekku ci, dara nekku ci.
Jërëjëf Serigne Abdoul Fattah, macha allah ci leeral yu am solo yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Tabaarakallah, jàpp naa ne laaj yi fi ñëwoon yëpp rek ni nga ko tontoo leer na, te it neex naa dégg, macha allah.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi bu baax a baax, barkeel seen bi yëngu ci lislaam ji. Fa tabaarakallah, Yàlla yokk seen xam-xam bu baax a baax a baax, dolli leen ak dégg. Kon xam naa dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, ndax mel na ne laaj yi fii jotoon na rot ci fii la yem, incha allah ba beneen jotaay.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax rek ci képp koo xam ne sab laaj rotoon na fi, lu ci jub ñu xam ne nammeeluk sunu borom la, lu ci dëngin ñu jéggal ñu ko rek te xam ne gàtt xam-xam rek la ak gàttañ lu xëy na, waaye ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. Xam naa li may ubbee wala li may tëjee, nga jéggal ma rek, mooy bëgg soññee tuuti rek ci xew-xew boo xam ne maa ngi koy dégg fépp ci diggante boroom xam-xam yi. Moom bëgg daal ñu xam ne boroom xam-xam yi dañ leen a war a wormaal, jox leen worma ji leen seen borom jox, ndax jox leen worma weesuwul borom bi ba muy seede ne moom mooy Yàlla, da ko waat ci boppam ak i malaakaam ak boroom xam-xam yi. Shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Nga xam ne suñ borom kon am na fu mu teg boroom xam-xam yi, ci wormaal leen, ci am fu mu leen teg. Boroom xam-xam yooyu nag worma ji leen sun borom sàkku ci nit ñi ñu jox leen ko, xaddis ya saxal ko, rawatina sunu sëriñ bi Sëriñ Tuuba, ñëpp war cee tënku. Waaye nag ñu bañ leen a séparer, di leen wutal ay catégorie, boroom xam-xam buy bind wala buy wax wala buy jàngale wala buy ifta wala buy nàngam. Boroom xam-xam dafa jeexali wax. Su ko defee képp kuñ xool ba xam ne kii ab boroom xam-xam la, mi ngi wax xam-xam rek, ñu wormaal ko. Tey moytandiku ci sunu biir di yejjante, ndax bu ma ba ma xëti day yàq ab diggante. Bu ma ba ma xëti day yàq ab diggante. Te ay nit bu fekkee ne bokk nañ luñ mën a séddoo, la gën mooy ñuy juboo bay déggante. Déggante mën naa nekk, ndax jullit ñi fexe nañ bay déggante ak ñi nekkul ay jullit, bokk di dund, kenn ku ne di comprendre sa morom. Biñ doonee ay jullit ñi wuute pas-pas fexe nañ bay déggante. Ba ci murid yi fexe nañ bay déggante ak ñeneen ñoo xam ne nekkuñ ay murid. Ñi ngi demlante, ñi ngi ñuy invité ci seen ay ndaje, ñun itam ñoo ngi leen di invité, ñi ngi fexe bay déggante. Kon ñun ñi nekk ci biir keppaaruk sëñ bi, ñu góorgóorlu ci déggante, di wormaalante. Kenn ku ne bu fekkee ne daa wax, ñu wormaal ko, bu ñuy wax ñu wax ca wax ja te bañ a attaqué jëmmam.
Wala ak fameem. Bu fekkee ne nit daa def ay jëf, ñu ñëw directement ci jëf ji te bañ a ñëw ci moom wala ku nekk ci ginnaawam wala mbooloo moo xam ne daa bokk ak ñoom ci lu ñuy def, maanaam ñuy yem rek ci jëf yi te bañ di jàll ci jëmm yi. Ndax su boobaa mën naa indi ak réeroo goo xam ne doonu ko woon jar, te ñu mënta teqalikoo dañuy juboo. Yaakaar naa war maalante googu bu amee ci wàll yëpp, su boobaa jàmm mën naa am. Te ñun jàmm rek a ñu jig nag, jàmm rek a ñu jig. Loolu la ñu Yàlla sant, loolu la ñu yonent bi sant, sëriñ bi loolu la ñu bàyyeel. Fexe bay déggante rek di maslaa. Te ku ko gis buntub laaye biir it na nga laaye biir nag. Ko gis buntub laaye biir, ndax laaye biir moom bu dajee ci aw nit, dëgg dafay daal di jóge. Ñuy laayante biir, waaye ci biir laayante biir yi ñu di ko wodde worma. Te nit bu la waxee dara loo xam ne jàpp nga ne Yàlla rek a tax mu waxal la ko, yow itam nga jéem koo jëfe te Yàlla jooju rek tax. Bu la jubuwut it nga wormaal ko te xam ne xëy na dalaa jubuwut rek, waaye moom ba mu lay wax Yàlla rek a tax. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Fattah ci laabire gu am solo googu nga tëjalee jotaay bi. Tabaarakallah, jàpp naa ne li ci mat a wax lépp wax nga ko. Macha Allah, message bi jàll na. Di la sant rek bu baax a baax, di la gën di santaat bu baax a baax ci taxawaay bi ngay taxaw ci As-Samadiyya. Ci waxtu woo xam ne As-Samadiyya soxna la rek, nga ñëw ànd ak ñoom liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Abdou Samad mi ngi koy taxawee. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax, di ko defee ci turu Serigne Abdou Samad.
Jërëjëf.
Kon xam naa yéen téléspectateurs yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen ñi doon topp émission bi te baaxoo ko topp. Di leen xamal ne it xëy na ñoo ngi xalaat ubbi ci benn groupe WhatsApp boo xam ne ni laaj yi, képp koo xam ne da nga am laaj rek di nga ko mën, boo bokkee ci groupe bi rek di nga mën di am, di nga ko mën di dugal foofu. Ñaareel ba it émission bi dana am ñoo xam dañuy wax fu ñu koy mën di amee léeg-léeg, ndax day am ci ay groupe yuñ koy teewloo, ndax dañuy am ñoo xam dañuy jël kii bi def ko audio, di ko yónnee, di ko tasaare ci yenn groupe yi. Léeg-léeg nit jot ma koo xam ne nii ci ab groupe la diglu woon kii ba nga xam ne xamul sax, amaana moom seetaanu ko télé wala yu mel noonu. Yooyu yëpp xëy na bu ñu amee groupe boobu dinañ ko mën di, képp koo xam ne doo tas, doo fakkastaloon moom fenn rek, waaye da nga koy am saa bu émission bi jàllee dañ koy mën a def audio, ñu mën koo dugal foofu. Léeg-léeg sax ñu koy dagg ay dagg-dagg di ko mën a dugal ci groupe bi incha allahu taala. Ku ci bëgg a bokk nag incha allah, boo jokkoo ak ñun ci suñu numéro bi di 77 414 72 16, incha allahu taala dinañ mën a bokk ci groupe boobu ngir gën a mën a ñoŋal liggéey bi incha allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen talaata incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Lillahi shukriya fi shahri rabi'i huna ala ibtidaai allazi lixtaara qurbana. Qad aqbala alxayru mimman la sharika lahu fi lmulki walhamdi israaran wa i'laana. Da'awtu barran rahiman ni'ma karramana fi lbarri walbahri ni'ma allahu mawlana. Kawwin bikun liya fi dha alyawmi tawsi'atan hatta uqiima lidiini llahi arkaana. Rabbaytani faltahab lil'aama ya samadi idmaana xayrin wa is'aadan wa iskaana.
ربيتني بعد إطعام وتروية عن يوم تروية إذ جعت سديانا. مكنتني بعد ضيق سقط لي حللا موسعا بعدما قد عقت عريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقط لي اليوم إيقانا وبرهانا. اصرف قلوب النصارى يا قدير إلى نصري ورد لي من قد عز أوهانا. بكونك الواحد القهار منفردا لقهر عدانا على بشراي إدمانا. نبهتني أمس تنبيها أرى عجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا. يسرت لي أمس هب لي اليوم توسعة بها ألاسم ما ترضاه إحسانا. آويتني بعدما ذاق الفؤاد أذى فسرمدا ليرد جنا وإنسانا. أسلمت وجهي إليك اليوم ذا قدم لمن غدوت له كعبا وحسانا. دعا مدادي قضاء حاجي لخدمة من تبشيره ضرر الأعداء أنسانا. محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا. وجه صلاة بتسليم له أبدا ولي بيانا وعني كف عصيانا. حملتني ربي بالتكريم دون عنا في البر والبحر زد رزقا وتكلانا. ملكني اليوم يا وهاب فوق رجاء ولترد لي.